Sama ginnaaw lépp lu ñu fi daan def lu ne, day jël alalam def ci, jël léppam daf ciy def. Kon Matar, sant naa ko bu baax, tax ndax dafa ñoo xam dañoo sonn ci yow. Kon boo commencé di wax, bala ngaa wax, il fallait que nga sant leen pour ñu xam ne yow mi yëg nga leen. Bépp Sénégalais boo xamante ne taxaw nga partagé sama photo wala nga taxaw liñ ma teg mu naqari la, fekk naa la fa nga nekk, ma jox la loxo ne la jërëjëf. Kon sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Khadija Sarr moom tamit noonu, dafa nekk jàmbaar, nekk ci Facebook bi di def liggéey bu am solo. Moom tamit ñu koy sant bu baax, di sant Seexuna Ñaan, moom tamit wax dëgg Yàlla ci groupe WhatsApp yi amul jàmm, moom ak Soxna Ndeye Bousso nekk PDS, moom tamit mu nekk ko jàmbaare jàmbaar, dégg ci man lu ne. Waaye nañ xam ne daal ñoom ñëpp sant naa leen, bàyyiwuma kenn. Ndax tey jii li ñu woote, bu fekkoonte ne man damaa nekk ragal wala ma nekk tàppet wala nekk, ndax façon xoxtal bu ne dégg naa ko, façon tiital bu ne dégg naa ko, façon wax bu ne dégg naa ko. Waaye ma leen xamal ne leen ku Serigne Touba nekk sa maam, lan ngay ragal? Ku Serigne Fallou nekk sa maam, lan ngay ragal? Man maam Thierno Birahim daamal daaru mooy sama maam, na moomu ko de, mais dafa nekk lu am. Serigne Mbacke Bousso nekk sama maam, kon lan la jën di ragal ndox? Kon tey su ma waxee damaa war a wax, su ma waxul damaa war a wax, surtout ma ci koo xamante ne dañu laa fekk fa nga nekk, ñu tooñ la, jaay la doole. Ndax ku nekk xam na ne ni ñu ma jàppee booy na ci noppi Sénégal yëpp, dañu maa fekk sama biir oto, kidnappé ma, jaay ma doole, forcé ma, daan may tëj. Te yéen ñëpp xam ngeen ne ci ay tappale ki fen rek lañ ma tëj. Tappale ak fen yooyu ñu ma tëjee nag, ci ay tappale ak fen dong tamit lañ ma bàyyee. Kon jàppale ci ay fen, tëj la ba noppi, ñëw ne la doo wax loolu, kon ban réew la nekk? Kon man su ma waxul rek, dictateur bi ñu fi installé, kon man damay ànd ci loolu, te loolu du ma ci ànd mukk, ndax man fu ma dëgg fekk rek fa la may bàyyi. Bi ñu fekkee sama oto, fekk ñuy dem, benn pick-up daal di daw ba wër ñu, daal ñuy arrêté, taxaw suñu kanam. Sama chauffeur sax dafa freiné maanaam brusque, ne bu fekkoonte ne man maa yor oto bi, damay forcé seen kaw. Bi ñu wàccee ñoom, ñu wër oto bi, sol ay soluñu tëni, mais dañoo civilu, ñoom ñëpp yori fetal, mel ne koy jàpp koo xamante ne criminel la wala bandi la. Bi ñu ñëwee ñu taxaw, ma wàcc sama vitre oto, man leen lan la, ñu ne ma police. Man leen waa léegi lu mu doon, ñu ne ma dañoo jot ordre ne nañ la arrêté. Man leen waa d'accord, man leen léegi am seen carte. Ñu génn seen carte daan may wan, ma xam ne ay police lañ, ma wàcc sama oto. Ñeneen ñi nekkoon sama oto ñu forcé leen ñu wàcc. Bi ñu wàccee ñu taxaw fa jot te ordre bi ñu jot, xam naa ne ñi ngi ma téye ci biir ci terrain bi, ñoom nekk ci oto bi di woote. Bi ñu demee ba nga xamante ne taxawaay bi yàgg na fa lool, ba ma woo Modou Matar Sarr seen naataangoo ba wax ko ko, taxawaay bi yàgg nag, ma ñëw ma ne leen da ngeen maa jàpp, da ngeen mën yóbbu ma, mënu leen ko, 5 minutes laa leen may, bu 5 minutes yu jotee bi ngeen yóbbul ma taal sama oto dem. Te ni ma ko waxee woon noonu noonu la doon amee. Su matoon 5 minutes ab néew la ñu yóbbu wala ñu malmené ma dal na yóbbu, parce que man moom du ma ragal. Yàlla def 2 minutes lañ ci teg, ñu dugg seen oto, am ku ñu woo génn. Bi ñu génnee daan may neme coppet dugal seen oto muy pick-up bi. Bi ñuy dem, ñi ma àndaloon muy sama benn rak ak sama chauffeur ak sama benn maanaam secrétaire, ñoom ñu ne sëñ bi ñu yóbbu nii te xamuñu fan lañ ko yóbbu, nañ ko topp parce que maanaam wóorul, parce que ñii nee nañ ay police lañ, mais war nañ suñu kàttan, mais wóorul, ñun nañ ci topp. Bi ñooñu toppee ci oto bi, ñu ñëw ba ci police Mbàkke, pick-up bi dugg, sama oto bëgg a dugg, ñu dàqali leen bu leen fi gaare. Bi ma duggee ci bureau enquêteurs yi, ñi ma àndaloon ñëw di ma xool, ñu téyewaale leen. Léegi enquêteur bi ñëw di ma diglu, ma ne ko yow léegi lan moo tax ngeen jàpp ma? Mu ne ma événement bu toll nii ñu jàpp ñu bari te jàpp ñu sëñ Assane Mbacké, kon day mel ne ñun maanaam suñu liggéey dafa des. Ma jàpp ne nit policier yi maanaam wala gendarmerie bu ñuy jàpp nit dañ ko war a jàpp ci lu légal, lu jaar yoon, mais ñëw jaay nit ki doole, jàpp ko ba wax sa làmmiñ daan ne bu ñu la jàppul day mel ne kon ñun liggéeyuñu. Sénégal lii moo fi am. Nii la ñu ma jàppee. Bi ñu ma jàppee daan may yóbbu Mbàkke, teg ma fa àjjuma, samedi, dimanche. Te li ci gën a xoromu mooy Xam nga ma mënoon nañ laa jàpp sax ci, mais dañ laa jàpp ba noppi ñëw di wax ak yow naan la bàyyil Sonko ñu bàyyi la. Barke Sëñ Bamba, bàyyil Sonko ñu bàyyi la. Man leen man di ngeen maa tooñ jàpp ma, kon fii ma toog awma lu mu fi négocier, da ngeen may bàyyi wala ngeen daal may yóbbu rek. Léegi vendredi, samedi, dimanche, lundi ñu am ñuy déféré parquet. Bi ñu demee lundi, ma amaat retour de parquet muy benn. Mardi bi ma ñëwaat, ñi ma àndaloon ñu mandat dépôt leen, man tam ñu amee defaat retour de parquet. Nga xam ne quatre fois lañ ma def retour de parquet, te quatre fois yëpp lenn rek moo ko waral: changer sa position, ñu man laa bàyyi. Ma ne leen nag man comme que ñi ma àndaloon mandat dépôt ngeen leen, man maanaam gor laay doon. Même bu ma demoon juge bi ne ma bàyyi naa la, ma taxaw foofu maanaam offensé ko, parce que du ma ànd ak dañoo li ñu lay toppee mooy yow yaa organisé woon manifestation ba ay yàqu-yàqu am fa. En même temps tamit da ngaa xirtal ndaw ñi pour ñu song alkaati yi. Ma ne ko bu dee ne man damaa xirtal ndaw ñi ñu song alkaati yi, doo ma génneel benn vidéo bu ma waxee ne ndaw ñi song leen maanaam alkaati yi. Bi ci topp mooy manifestation bi, du ngeen ma indil sama tur fu mu nekkee ci demande autorisation bi, wala ngeen ne man maa ko organiser. Kon di bu ngeen ma jàppee nii, da ngeen maa jaay doole. Te yow monsieur le juge, lenn rek moo ma jaaxal ci yow, parce que dañoo jàppoon 80 nangam personnes indi leen. Bi ñu ñëwee, ñu jël ci 54 yi mandat dépôt leen, ñi ci des ñëpp ay élèves lañu ak ay étudiants. Élèves étudiants ñëpp dañu leen a bàyyi. Nekk étudiante waroon na def bac ren, ñu mandat dépôt ko. Ndax lan? Maanaam ànd gi mu àndoon ak man. Loolu lan moo ko gën a nekk tooñ? Kon man ma jàpp ne ki nga xamante ne mooy Samba Bathily yoroon dossier boobu dafa far, parce que bu farul woon, ni mu bàyyee étudiants yee dina ko bàyyee étudiant yi, bàyyee yàq na njàngam, mandat dépôt ci loo xamante ne tegul fenn. Bi ñu mandat dépôt mu neex ma loolu nag, ndax man moom ku ma jàpp ci dëgg, jàpp ma ci loo xamante ne nekkul yoon, fierté laa ci am. Fi nii damaa am fierté ne man damaa génne kaso ndax dañu maa tooñ. Ñu tëj ñu la ma fi tëj 4 mois. Bi ñu fi tëjee 4 mois, proposition bu ngeen yaakaarul rek ñëw nañu fa wax ma ko ne ma bàyyil Ousmane Sonko ñu jox la lii nga def déclaration. Te pourtant ñooñu naan ma bàyyil bàyyil Ousmane Sonko, Ousmane Sonko leen gën fuuf. Kon man am na loo xamante ne ci biiru kaso du ma fa nekk mukk naan maa ngi négocier. Ñu ne ma ah kon yow bëggoo génn. Man leen ak lu ñu ko doon rek, bu doon 2 at sax baax na. Ñu demaat ba ci yàgg, ñu may def lawaat beneen audio, ne ma naa def audio boo xamante ne damay wax ne bu ma génnee du ma def déclaration, du ma leen attaqué, du ma wax dara. Su boobaa ñu man maa bàyyi, mooy ci maanaam korite gi. Mën na leen bu fekkente ne loolu la, ma xam ne kon di ngeen ma mandat def, waaw dinaa fi yàgg. Ñu am ma fay bàyyiwaat. Te li ma gën a métti ci loolu mooy dañ maa Samba Bathily daf maa téye 2 mois 15 jours yoo xamante ne nangul kenn gis ma, du bàyyi, du ndey, du yaay, du mbokk, du xarit, du njëgi ñaan, du sama avocat. Ku ñëw mu bañ na du la may visite. Te bu keneen ñemee bokk APR wala mu jege APR, mu may la nga ñëw visité ma ba noppi di jéem a négocier ak man, naan ma bàyyi ñii, ñi dañu laa seetaan, ñi baaxuñu, ñi nitu fitna lañu. Xool leen loolu, maanaam yéen askanu Sénégal, yéen laa ko ñeneen, xool leen loolu. Ki nga xam ne ay mbokk mënuñu koo gis, ay jege ñaar mënuñu koo gis, ay avocat mënuñu koo gis, nga autorisé ñeneen ñoo xamante ne benn mbokk boo ko yaakaar lañ bokk, ñuy ñëw di ko gis. Kon dama naan Sénégal, kon man damaa wax ne dëkk bu jaar yoon juruñu ko, dañoo yor nit yoo xamante ne dañ ñuy maanaam gëlëmal. Kon ñi nga xamante ne dañ leen a jàpp, ñuy ñu ne dañ leen a tudde ay manifestants, muy xale yi nga xamante ne 50 lañ fi ne ni ña nga fa. Te après 10 février boobu am na ñeneen ñu jàppat ñoo xamante ne dañ leen a bàyyi. Nga xamante ne ñun ñi ñu jàppoon nga xam 7 mois la ñu téye, te xale yi ñu ngi seen huitième mois fi ne nii, te ba tey ji maanaam bàyyeeguñ leen. Te xale yi lu ñu leen jàppee, yéen suñ ko déggee sax ay reetaan daf leen di jàpp, ndax koo xamante ne dafa dugg ci oto Mbàkke Tuubaa di ñibbisi, ñu arrêté Mbàkke Tuubaa bi, wàcce nit ñi, jàppale daal di yóbbu. Wala ñi nga xamante ne dañu doon ramasse guddi gi, policiers yi dañu doon ramasse, jàpp ay nit boole leen ci manifestant yi, daal ne ay manifestant lañ. Am na koo xamante ne Sénégal moo tax ñu jàpp la.
Am koo xam ne dafa takk drapeau vert jaune rouge, ñu ne ko yow li nga takk moo tax ñu jàpp la. Am koo xamante ne Xaadim Fay nga xamante ne maçon la, ñu jox ko santé mu koy liggéey ànd ak doomam wàcc, ñu jàpp ko jàppaale doom ji. Te Xaadim Fay moom bañ koy jàpp dafa amoon ngénte, te ngénte li ci biir, maanaam ci biir détention bi foofu la ko ngénte, maanaam foofu noonu la ko ngénte li fekk. Ngeen xamante ne Xaadim moom bàyyam da doon misère loolu, di naqarlu loolu ba xëy daal di faatu, muy Mamadou Faye. Te ni papam faatoo noonu, noonu la ko ñaan Baara Sëy papa moom tamit, yaayam tamit noonu la misère jàpp gi leen jàpp, tooñ leen ba xëy daal di faatu. Noonu mu amee ci Baara moom, noonu la amee ci ku ñaan Maam Góor Cuun, noonu la amee ci tamit ku ñaan maanaam. Kon Macky Sall li mu teg ñooñu xol bu naqari boobu, li mu teg wajur yi, li mu teg ñi nga xamante ne maanaam ay jege la, ñaar lañ, ay xarit lañ, àq jooju yàlla na ko dal. Àq jooju mu teg bépp Sénégal boo xamante ne dangaa ñëw sa yoon nekku ci, ñu jàpp la nga def da ngay manifester te la fa 8 mois, àq jooju Macky Sall yàlla na ko dal. Kon damay wax ne xale yooyu ñu jàpp nañ leen bàyyi, defuñu dara, dañ leen a tooñ ba noppi tëye leen ci loo xamante ne amul leen. Te ñooñu Touba lañ dëkk, ñii dëkk Mbàkke, ñu nekk ay doomi Touba, nekk doomi Mbàkke. Kon loolu lépp day firndeel ne Macky Sall li mu doon wane rek ci diggante Touba, digganteem ak Touba, mooy moom bëggul waa Touba. Ndax bu mënee jàpp ndawi Touba tëj, jàppi sones Touba yu tëj, te ba tey ji dégguñu kenn ku ci wax, kon loolu ñaaw na trop. Te ñi jàpp ci ay détenus bari na, te ku ci nekk maanaam am nga sëriñ. Kon damay lancer rek sëriñ si nañu wax ak Macky Sall ñu bàyyi xale yi, parce que xale yi fee ñu nekk sonn nañ te it jaaxle nañ loolu tamit de, te ku leen fa wàllu te ñu jël. Te man damaa teg sama loxo ci kaamil waat ne defuñu dara. Kon nag am na loo xamante ne day bëgg metti bi may.